طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوا.
Kee xaritu internet yi ñuy seetaan ci différentes plateformes yi, ñu ngi ba tey ci Yoff, ci cimetière Yoff. Ki ñu taxawal nii nag, il fait partie de la famille, di Mandiaye Seck, di rakk ci Wally Ballago Seck. Moom nag kenn du ko wax lan moo waral sa teewaay fii. Mandiaye, ñu ngi lay nuyu, di la defal, di la wax sigil ndigaale, Yàlla na sarax bi yàgg seen loxo. Na yan kàddu ngay njëkk a yëkkati tey jëmale ko ci ki nga xam ni moo di soxna su baax soo si jóge fi tey?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant suñu ñaari waajur, ñu ngi ñaanal suñu mag ji di Momy, Yàlla xaare ko àjjana yi gën a kawe. Waaw, ndax mag ju baax la woon, mag ju amoon fulla, am fayda, bëgg boppam, te it yërëm ñëpp, bëgg ñëpp. Et man ragaluma fi mu jëm, parce que bu dee Yàlla xol rek lay fay ak jëf ju baax, kon moom feesal na ko dell. Waaw, vraiment ñu koy ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Waaw.
Yow mi nga xam ne rakkam nga, moom ban façon nit la woon? Man gis naa ni nit ku discrète la, nit ku effacé la, du fës du feeñ, donte am na moyens yi feeñ sax, mais nit ku nëbbatu la. Yow mi nga xam ni magam nga, ban nit la?
Xam nga ñu bari mun ñoo xam Papa Thione. Waaw, Thione, waaw, ku doyoon waar, jur mën naa jur lu ne, Thione Seck. Waaw, nañ ko ñaanal, Yàlla na ko Yàlla xaare àjjana. Waaw, moo ñu guddal wax ji sax, waaye Yàlla na xol yëpp tooy vraiment, te xol yëpp tooy na sax, wax dëgg Yàlla. Waaw, jërëjëf.
Bi ngay mujjee digganteeg moom, lan ngeen wax yéen ñaar?
Waaye li ñu
Message di vocal wala téléphone?
Senti fee la ñu mujjee gisante cité kër góor gi. Ma doon def benn bande annonce Sen TV. Bi ma ko woowee téléphone, dana ma ñëwal fekk ma bureau directement. Te bi ma ñëwee, wax dëgg Yàlla, laajuma dërëm, te mënoon na ko def. Vraiment mu nekkoon ku ñu doon jàppale. Yal na ko Yàlla xaare àjjana. Waaw, bàyyi nañu bàyyi noonu. Nañu bàyyi noonu.
Jaajëf frère, kontaan. Jërëjëf, jërëjëf, merci. Alors mbokk yeeg xaritu internet yi, ba léegi ñi ngi fi nga xam ne moom moo di cimetière bu Yoff. Ki ñu taxawal nag, il n'est plus à présenter ci paysage médiatique bi, di Pa Assane Seck, di un journaliste, di doon suñu doyen ci métier bi, jot a liggéey ak ki fi jógee, soxna si baax si di Momy. Doyen, ñu ngi lay nuyu, di la masaw, di la wax sigil ndigaale ci li ñu bokk.
Diagne, jërëjëf, ñu ngi la nuyu ba baax, di la ziar. Ñu dañu koy jaalante. Momy moom, wax dëgg Yàlla, tey moom affecté nañu. Ka lu metti la. Ñuy wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Wax ne li fi ne moo di ne rek di ko ñaanal woy dawlu yëpp fi ñu taxaw nii. Sunu maam yeeg, sunu am di jaam yeeg, sunu xarit yeeg. Il y a 2 ans defe naa, wala bu yàggul daal, taxaw nañ fi pour woy juróom Thione Ballago Seck ak ñeneen. Donc dem la rek, ñëpp topp ci. Di ñaan Yàlla mu fekk nu toujours sur le droit chemin, ci li nga xam ne moo neex suñu borom. Waaye ay nit lañu. Donc bu nu bu naqar dalee danoo jooy, bu dee bànneex aussi ñu reetaan. Waaye tey bisab naqar la, te nit ku baax moo dem. Nit bu baax, wax dëgg Yàlla. Xam nga nit nag mënoo seede lu dul li nga dund ak moom. Ñun duñu wax, duñu waxantu. Li nu gis la ñuy wax. Te liggéey nañu ak moom laata sax des médias. Liggéey naa ak moom ci cadran wu Wally Seck bi nga xam ni quand même à ses débuts on a contribué, on l'a accompagné par la grâce de Dieu. Mais dañuy wax ne nit bu baax la, defarkat aussi, defarkat ci li ma gis man, ci li ma dund ak moom, defar laa gis ci moom. Donc loolu lu ma mën a seede la. Beneen bi, quelqu'un de très discret ci li ma gis aussi, discret et très simple, humble. Donc di masaw bu baax Bougane ak toute l'équipe de D-Média, di masaw waa agence D'accord ak ñoom ñëpp. Vraiment di leen wax ne ñàkk nañ ku pilier bu mag, ku am solo ci seen entreprise, ku mën a régler ay problèmes, ku mën a taxawal nit yi. Donc yal na Yàlla def ko xaritu Seydina Muhammad Sallallahu alayhi wa sallam ca aljana yi gën a kawe. Mais tey moom am naa loo métti trop.
D'accord, il paraît que sax à l'antenne nga yëgee nouvelle bi, parce que gis naa benn vidéo boo xam ni noonu nga ko yëgee. Bi nga ko yëgee, c'était tu étais sous le choc, mu métti la, jot nga liggéey ak moom. Lan nga yëg ba nga def réaction boobu?
Waaw, yëg bi en fait, xam nga nit moom réaction ak ci yëg ci info. Parce que man bi ma xam nga souvent loo xam ne am na ci guddi gi, mën nga si jot comme mën nga si bañ a jot. Mais ci fajar bi léeg-léeg tamit am na leen loo xam ne Yàlla moo kaa def. Léeg-léeg nga am lu lay signaler dara te doo xam ne lan la. Après ngay xam ne daf la doon signaler. Léeg-léeg yaram bi bañ, léeg-léeg am nga neen waaw, mais doo xam lan la. Mais am na lu xew, Yàlla nag moo xam. Mais bi may dugg ci studio bi ak bi may jot nouvelle bi daanaka benn la. Donc moi, j'étais pas préparé à ça et j'ai reçu un coup de massue. Wax dëgg Yàlla, j'ai reçu un choc terrible. Doy na waar, doy na waar, doy na waar. Mais Yàlla xam nga nag sawaay, Yàlla xamewul, Yàlla Yàlla rek moo fi nekk.
Jot la xam.
Waaw, Yàlla rek moo
Et Bougane, dans tout ça, sa frère, nga sa collaborateur, nga jot a liggéey ak moom, wax nga ko tout à l'heure, moom mi ko sori la woon ci moom ci côté liggéey professionnellement parlant. À la place de Bougane, yow?
Alors je sais pas, à la place de Bougane, xam nga loolu bu ma ci waxee damay xaw a ñàkk a maandu. Mais disons métti na. Donc ñun nag lu mu ñu métti métti, j'imagine pour lui lan la war a doon. Donc c'est hyper difficile. Yàlla na leen Yàlla kattanal, kattanal Wally ak seen famille. Je pense à Mohamed, à tout le monde. Yàlla na Yàlla Alioune Badara Seck aussi bi nga xam ni je pense coow topp na ko ak xewam bi. Yàlla na Yàlla jàmmal cette famille là. Ñu ngi dund lu metti depuis une bonne période bi ñu ñàkkee seen waajur, ñàkk moom i tey. Yàlla na Yàlla def loolu gëj fa, barke salaat fatiha ak alxuraan, barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, gëj fi, mu gëj fi sax, mu gëj fi la ñu wax gëj, parce que diis na, kawe na, métti na, wante Yàlla moo fi ne. Yàlla nag bi kattanal ba ñuy wax sànq ne léegi bi may jokkoo ak ñenn ñi ci téléphone foofu, ñu ne ma waajuram bu jigéen moo ko de, moo ko sang. Te loolu defe naa Kiné Diouf yàgg na ko def. Ku gëm Yàlla la. Yàlla na Yàlla dooleel ko si, kattanal ko, kattanal ko bu baax, ba kattanal ko ba du nekk lu ka métti lool lool fu mu toll. Yàlla nag mooy tege, Yàlla moo nuy teg mu métti ñu léegi, suba ñu fàtte. Donc Yàlla na Yàlla may leen loolu ba ñu nekkaat si jàmm. Yàlla dooleel leen, barke Seydina Sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf grand.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Aywa.
Jërëjëf.
Jaajëf.
طبيبي قريب هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوا.